Il s'habille vraiment mieux que moi. Yàlla suñu borom wéral ko te guddal fanam. Mook suñu waajur yi fi des. Ñi nga xam ne jóge jiitu nañu. Yàlla suñu borom xare leen àjjana. Te ñuy jaale également un doyen, Bachir Fofana, qui a perdu son papa tôt ce matin. Ñu koy jaale bu baax a baax grand Bachir, di ñaan suñu borom mu xare ko àjjana te jégal ko ay bàkkaaram.
Amiin wa yaaka. Mamadou Fofana, na nga def nag? Mbaa def nga li ma la wax démb?
Sant bu baax, déedéet, def moo ko def.
Waaw, tàmbali ko nag.
Moo taxit de.
Tàmbali ko.
Naa fàtte feuille ca kër.
Ça commence bien.
Doom, man daal maa nekk guddi ga di bind, di bind, di bind.
Yow, est-ce que taxaw nga fii sax? Est-ce que fàttewoo kii? Est-ce que fàttewul boppam? Est-ce que fàttewul boppam kër ga? Nee naa la fàtte nga sa bopp de. Yow pare goo de.
Fàtte na boppam. Façon ub sàcc léegi nii, incha Allah, avec quelques petits réglages avec Mamadou.
Yow fàttewoo sa bopp kër ga nga foog.
Mamadou Fofana
Da nga taxaw nii di wax nii mais yaa ngi kër ga.
Ah, ci ub sàcc par rapport justement rapport Cour des comptes ci fonds Covid 19 bi.
Baax na.
Donc d'ailleurs qui fait Birahim Diadji Touré en attendant que Mamadou est prêt.
Ma nga noonu kon.
Yaa ngi doog a ñëw.
Wóob sàccee gi moom doom. Chaque jour ak ay lay bang lay bang bang.
Ministre de la Justice qui saisit le procureur.
Waaw, nee nañ yëf ya tàmbali na.
Dama sangu ji.
Ah, moo gën de moom li may dund sax jamono ji bu ma la ko waxoon. Ah, nuyooti nañ ñëpp. Ku ci nekk ak fa nga ne. Fekk nañ la fa ne la jàpp loxo, di la nuyu, di la ziar, di jaalewaat suñu mbokk yi nga xam ne ndeysaan ñu nga ca tiis ba léegi.
Ndeysaan.
Ñu ñàkk seen bakkan ci l'accident bi. Ah, di leen ñaanal Yàlla yërëm leen te xare leen aljana.
Allahumma amiin.
Ah, yi la tiis metti na lool, waaye nag dañuy xaar ci nguur gi mooy dogal yi nañ ko jël te bañ a gérer ay état d'âme.
Affaire de sentiment.
Kese loolu moo war a jeex ci mim réew. État da ngay foor, amut looy nekk di bang bangeeg di xalaat ak ñoom seen doo am état d'âme ci mbir yi.
Il s'agit de prendre des mesures.
Ah oui.
Mën nañ ko lool, waaye nag pour exécuter.
Mesure yooyu Maam moom nañu war a jël ci lii nga xam ne moom nañuy waxtaani bés bu ne bu waxtu bi jotee, mu di lu jëm ci rapport Cour des comptes.
Suñu cet.
Ah déet, bàyyil ma dem rek.
Ah, joxu la.
Ñëpp miin nañ léegi bàkk bi, dégg nga maam. Fa ñu jëm tey moom mooy ministère bi nga xam ne moo gàlloo woon wàllum koom-koom gi, di ministère des Finances et du Budget. Abdoulaye Daouda Diallo yoroon ko. Waaye ca kenn ca ñoom te bokk ca yëf ya moom nañuy wax, muy ki nga xam ne tey moo wuutu moom Abdoulaye Daouda Diallo, du Mouhamadou Moustapha Ba.
Mouhamadou Moustapha Ba.
Moo nekkoon directeur général du budget. Pratiquement xam nga budget wu Sénégal moom mooy ministère des Finances.
Moo yor koppar bi de.
Xam nga nan nañ koy dàkkantele? Bousquier.
Naka?
Bousquier la.
Bousquier.
Bousquier mooy lan?
Bousquier daa mën a football, mën a football, mën a football ba nga ne ma lii lan la moom. Tugal xam nañ Bousquier, waaye fii Sénégal it ñun it amoon nañ suñu Bousquier.
Mooy kan? Moo nekkoon kan?
Gore gii la nekkoon, mënoon a football.
Football.
Nekkoon capitaine équipe nationale bu Sénégal. Mën a footballam tax na ba Ablaye Diaw 1975 ne qualification wu Sénégal ci ay tànk Bousquier la ne. Loolu.
1975.
1975 laa lay wax nii.
Lu qualifié woon loolu.
Loolu suñu digganteeg Zaïre la woon. Alaaji laa jow naan la le ballon pour Bousquier, Bousquier qui avance et qui tire, but ba dugg. Jouru Tabaski la tombé loon Sénégal.
Kon léegi gouvernement dafa am Bousquier.
Léegi nag moom it Bousquier du parce que Bousquier la ci yëf yi de, mais moom it daa mënoon a football.
Ah.
Mouhamadou Moustapha Ba mii ngeen di gis Bousquier toj na Kaolack, toj na Nioro ga mu bàyyi ba mu dëkk, tojit Ndakaaru gii.
Ñëw rajaxe gouvernement bi.
Mais non, dafa mënoon a football.
Kon kanam gi boo ko xoolee nii.
Léegi na mu mënee football.
Anam moom sax kanam gi boo xoolee nii da nga naan kii dafa yar.
Noonu it ci lu jëm ci yenn xeetum comptabilité ak finance it noonu la ko ci Yàlla mayee xam-xam.
Yàgg naa toj nawetaan.
Mi ngi noonu.
Championnat.
Toj na nawetaan. Toj Kaolack.
Am na licence su tex man.
Ñoore di rip. Ñëw fii ba ci Dakar ci ENEA gañ doon ne.
Toj na fay.
Bousquier toj na ko.
Temps bi, temps bi, temps bi, temps bi.
Léegi moom ci boppam nañuy waxtaane, ndaxte cour bi dafa am ay digle yoo xam ne daf ko santaane jëmale ko ci moom.
Lu mu wax?
Ndax dégg nga président mouvement Gëm sa bopp.
Waxoon na ko fi de.
Ba muy wax gëm sa bopp.
Li mu naan jaay dina ëpp. Ni leen dañ ko naan day defar baax.
Président mouvement Gëm sa bopp. Dégg nga, moom la doon waxal fan yii ci conférence de presse am. Ndaxte xam nga Sénégal, sphère de Diamniadio mu di immeuble yu mag yooyu nga gis ne ministères yi dañ ca ne. Location vente la. Gaañu dañ ñu tabaxal ba pare di ñu ko fayeeku ci njaay moo xam ne après ñun ñoo koy moomal suñu bopp.
Yooyu nekk foofu.
Waaw. Ci noone ba ñu gisee plan de relance bi nga xam te ni moo jëm ci résilience bi nga xam ne moom lañ doon jàppale nit ñi ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllum Covid bi. Ñoom dañoo yónnee ay situation bi nga xam ne wane na lii joxe nañ ko ci ay xaalis cour ba mu tolloog 28 milliards. Ba cour ba xoolee ci 28 milliards yi, 11 milliards yi moom nañu fayee li nga xam ne moom moo jëm ci sphère Diamniadio yi nga xam ne dañ ñu ko tabaxal, lebal ñu ko, di ñu ko jaay pour ñu moom ko ëllëg. Mais ci kaw 11 milliards yi ñu gisaat yeneen 17 milliards yoo xam ne nee nañ ci ay bâtiment yoo xam ne dañ ko def ay bureau moom nañ ko doon fayee.
Ay bureau.
Waaw. Te moo ne de ba ñuy tënk mbir yi ci projet de loi initial de finance bi nga xam te ni def nañ ko de 2018 ba 2024, ci nañu war a wàccoog li nga xam te ne nii moom mooy ñi tabax yëf yi, muy société Envol bi nga xam ne Aminata Niane moo koy jiite, nekkoon ex DG APIX.
Bu APIX.
Ak waa Tëliyëm bu Yérim Sow. Ñoom nañu waroon di fay xaalis.
Fu mujj?
Léegi ci kaw loolu ba Covid bi ñëwee, xaalis bi waa agence patrimoine bâti de l'État war ko di ko fay, ndaxte loolu xam nga foncier bâti kii la na la tuddati alalu état la lay doon. Agence bi moom moo ko war di ko gérer. Ci kaw noonu ndekete ci Covid bi gaa ñi ñoom ñi ngi doon jël xaalis bi di fay directement nañu war a jox. Agence bee war a fay, déedéet.
Léegi ci kopparu mbas mi lañ doon jël.
Di fay.
Te xaalis bi fee la waroon jóge.
Ci loi de finance boo xamante ne nii waxoon nañ ne xaalis bi foofu la war a jóge pour di dem. Parce que fii li la buur njëkk a wan bëgg a wan mooy agence bi moo war a fay, waaye fa agence bi war a fayee ñoom waa direction des budgets ñoom ñoo doon fay. Waaw.
Fu leen ko digal?
Ah, loolu la cour laaj. Nee na yow kay ministère des finances nee na nañu jël matukaay de telle sorte que échéance yi na ko waa agence patrimoine bâti de l'État respecté, yéen ngeen di jël xaalis ba di fay directement.
Xurfaanu jàmbur lu mu ci sa xëte.
Léegi nag bañ ko laajee moom Bousquier mu ne leen dañ doon bañ dajale goo xam ne ci lu jëm ci wàllum arriéré yuy sakkan. Ci yoo xam ne day laajte gaafal li nga xam ne moom mooy gafaga réew mi.
Est-ce que xonwuñu ko moom Bousquier mi? Joor yi dañ leen di xon de.
Déedéet, mu ne tamit loolu yi dañoo bëgg baral mbir yi pour mu gaaw.
Accélérer la cadence.
Dégg nga. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy 17 milliards yi ci boppam. Ndaxte 17 milliards yi ci loi de finance initiale bi waxoon nañ ne dañ fa waroon di fay lu ñu yelloo ak ñi tabax mbir yi.
Léegi nag ci 17 milliards yooyu moom lañ doon jël ci Covid bi, xaalisu Covid di fay yëf yi. Loolu nan la mën a doonee loo xam ne dañ ko def ci kopparu état boo xam ne normalement dañ ko def de telle sorte que chaque Waaw, chaque at dañ ko war di jël di ko yóbbu di ko fayee ñi nga xam ne ñoo tabax mbir yi.
budgétisé. Mu jël ca kees Ca keesu mbas ma.
di joxe.
Ah, lu mu ca tontu?
Ba ko gaañu laajee, moom nee na 17 milliards yooyu noonu dañ ko doon joxe, dégg nga, parce que jàpp nañ ne li nga xam ne war nañ di ko fay waratul tardé, ndaxte ki nekkoon doon fay mbir yi ci lu dem ci agence patrimoine bâti de l'État da doon tardé. Léegi nag Léegi nag cour bi ne moom lu ko jaaxal mooy amul benn disposition boo xam ne ñoom waa direction du budget génn nañ ko pour wax ne kat ne ñoom ñoo war a substituer wu nekk à la place su agence ba pour di fay.
Fast track bi la doon. Kon digalu ko.
Ah, digaluñ ko.
Amu ci ngërëmu kenn.
Ah.
Ak ñaanu kenn. Non, dañ koo xonq. Bousquier.
Temps bee ñu xoj sax. Mais kon dama ci doon gën a xuus parce que Bousquier dese na yeneen ñaari mbir. Bousquier fii nag cour bi ne ko booy defar situation dépense Covid 19 bi na nga ci dugalaale 17 milliards ya, parce que 17 milliards ya warul dem ci fay sphère Diamniadio.
Mënoon nañ ko jox gom ne ko gomel. Comme kële.
Fa nañ jëm. Parce que corrigé moom mooy la fa nekk lépp abal gom Moustapha.
Niñ defoon diw ne ko gomel. Lii lu ko fi dugal xaw ma gomel. Duñ ko jox Bousquier tamit, duñ ko jox gom.
Day jël gom.
Wala éponge.
De ah kay, parce que corrigé moom mooy li fi nekkoon dindi ko. Nga defaraat ko.
Fompal ba mu set.
Léegi nag 17 milliards ya moom la gaa ñi wax na ko teniraale en compte ci dépense Covid ya.
Dugal ko ci biir.
Ah waaw. Am na 11 milliards yu ñu koy toppee yu ñuy wax ne war na ko moom it corrigé waat. Dinaa ci dikk suba. Am na yeneen 8 milliards. Déedéet, gëm sa bopp 17 milliards la wax xam nga.
Am na yeneen 11.
Am na 11, am na yeneen 8 milliards yoo xam ne moom Bousquier ci boppam wax nañ ko tamit ci na ko corrigé waat.
Gomel.
Ci li nga xam ne moom moo jëm ci dépense ba.
Bousquier mii yaram gii kekkaaralam gii.
Mais Birame, finalement fa laay jeexale léegi nag.
Danga ciy teg sa baaraam ba suba.
Dama ciy teg sama baaraam ba suba parce que dama ciy dikkaat, am na yeneen ñaar yoo xam ne faaw ñu waxtaane ko. Alors dina jeex. Dina jeex.
Jeex la, faut ça cesse.
Nekk tànk rapport rek.
Lan mooy cesse?
Nekk tànk rapport rek.
Yow yaay wax ne il faut que ça cesse.
Nekk tànk rapport rek am rek dinañ wut.
Non, ça prend du temps là.
Mais lu jëm ci loolu, Birame, lan lañ ci mën a jàpp ci ay 17 milliards yoo xam ne prévoir nañ xaalis bu koy fay, nga dem jëli ko ne da nga koy fay ba pare di fay ci palaasu ko nga xam ne moom la ministre ba waxoon bi la jiite yow pour muy fay mbir yi.
Waaw, ci tënk, pour ne pas prendre du temps, dafa am lu ñu wooyee loi de finances initiale, LFI lañ koy wooyee. Loi de finances boobu initiale bi muy jëm ci wàllug li nga xam ne moom moo soxal mbirub sphère ministérielle lu Diamniadio, ñu jël ko en compte. Bu ñu waxee nag loi de finances initiale, dañ naan yow état du Sénégal ak sa ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllug finance ak budget, seet leen na ngeen di lijjantee pour am nangam ci ressource financière yoo xamee ni lii ngeen soxla ci lu jëm ci wàllug budget, lu jëm ci wàllug loi de finance, di ngeen ko ci mën a def, di ngeen am fu ngeen koy jëlee. Mën a doon ci ay taxes, mën a doon ci ay impôts, mën a doon ci loo xam ne dañ koy fayee ko ay commerçant, gros porteur ak yeneen ak yeneen, loo xam ne yooyu yëpp dañ naan xaalis boobu bu xësee ba ñëw ci projection lay doon. Bu xësee ba ñëw ci la ñuy dem voter budget assemblée nationale boo xam ne yaay xam yow état du Sénégal fan ngay tibbee xaalis bi nga xam ne moom moo ci jëm. Léegi LFI boobu bañ koy wax ci lu jëm ci sphère ministérielle Diamniadio boobu Covid amul.
Amul.
Ça veut dire que am na lu ñu prévoir woon pour mën a fay yooyu les mbir di location vente bu sphère ministérielle bu Diamniadio. Mais mieux, te xam naa di nga ci dellu si après cette histoire là. L'État du Sénégal a levé li ñuy wooyee sukuk. Sukuk boobu, finance boobu, ñu ne 330 milliards de francs CFA Le État du Sénégal émettre avec succès. Le ministre des Finances de bu boobu jamono di Abdoulaye Daouda Diallo s'est targué partout, on a pratiquement ameuté toute la presse pour dire que fi ñu toll nii sukuk boobu 330 milliards yooyu ñëw na. Xam nga lan moo ko tax a jóg yooyu les 330 milliards? Moom sphère ministérielle Diamniadio, c'est-à-dire que location vente boobu ñu doon wax, ñu ne léegi levé nañu benn fonds boo xamee ni ça nous permet de l'acquérir, de l'acheter, moom ko État du Sénégal moom ko, ba location boobu ngay wax dootu ñu jël xaalis di ko ci dugal. Muy jëm ci ay société yi ko liggéey, parce que Telium ci la bokk.
Envol.
Envol ci la bokk, Sferex ci la bokk, ak yeneen yoo xamee ni ñoom ku ci nekk fin du mois bu jotee wala fin d'année ñu yëkkati nangam milliard jox la ko ne la yaa ñu defaral, loué ñu, dañ ko war a jënd, waaye lii lañ lay Donc pour éviter yooyu yëpp ak toute cette gymnastique, ñu dem lijjanti ci sukuk ñuy am 330 et quelques milliards yoo xamee ni c'était pour apurer et éponger définitivement li nga xam ne moom mooy dette entre guillemets bi jëm ci sphère ministérielle Diamniadio.
11 milliards.
Sur les modalités et le pourquoi justement agence patrimoine bâti de l'État am ci benn rôle bu important, je pense qu'on pourra revenir sur ça très prochainement.
Merci beaucoup.
Aïcha, maa fi jaaroon bu ko defee Bousquier.
Bousquier.
Kon à demain.
Bousquier daal dama ragal ne xonq nawetaan yowoon.
Modou Fofana maytu sa bopp nag. Baax na.
Waaye
Xam nga Bousquier, mais xam nga cours bi li ci doy waar, ay correction rek la ko wax. Man nag correction yaa ma jaaxal.
Incorrection daal gome.
Est-ce que du pour
Corriger ah.
Gome rek wala jox la éponge.
C'est un peu pour xam nga rafetal mbir yi daal. Parce que
Ah, ay corriger, corriger, corriger.
Comme ni ñu defoon waa ji jox ko éponge ne ko lii bokkul.
Comptabilité de xëy na da ngay bind ko effacer, reprendre ak xëj na moo tax ñu ne ko corriger.
Waaw, xam naa daf xarañoon comme ci football bi, donc xam naa ay xon la rek ñu teg ci kaw moo ko topp ba léegi ci ma dem voilà. Ah ay ca may nuyu bu baax Mbaye Tall Xuma Thiès, ah suñu ko moom daf ñuy seetaan.
Mbaye Tall Xuma, waaw, suñu correspondance.
C'est normal nag Mbaye Tall Xuma, Omar Sarr, El Hadji Diouf, le grand styliste, Ibrahima Sarr, moom ñu nekk ca Wakam, maa leen ko promettre donc mat na El Hadji ay ca sa Wakam, nuyu naa leen bu baax. Kon nag Yacine.
Naam.